Neex na de. Mbàkke Balla Bekkaay lekkul dara bàyyi ay bokkam, lekkoo dara mbay bàyyi say bokk. Da ngay nekk ba Europe di woo ku ne nga yónnee ko la ko yónnee. Boo ñëwee Njaasaan daaneel say nag, wàcce say ceeb, yor sab xaalis jox say bokk. Yonent bi nee na bu nit defee lu baax ay bokkam bu ñu toogee nañ ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Mbay debbo defoo dara Njaasaan lu dul lu baax.
Dëgg la.
Yow ku sawar a wax.
Ahmadu Lamin Bara.
Yow yaa di gaynde Baara.
Baari Saxaaya.
Yaay Baaray Modu Lamin.
Ahmadu Lamin Bara.
Waajey gaynde Baara.
Baari Saxaaya.
Yaay Baaray Modu Lamin.
Ahmadu Lamin Bara.
Yow yaa di gaynde Baara.
Baari Saxaaya.
Baara yow la nu
yaakaar fee, yow la nu yaakaar fee, yow la nu yaakaar abadan Baari Saxaaya.
Yaay Baara Aminata Lo.
Mustafa Aminata Lo ko ci gis mooy Bamba Baari Saxaaya.
Yaay Baara Aminata Lo.
Mustafa Aminata Lo ko ci gis mooy Bamba Baari Saxaaya.
Yaay Baara Aminata Lo.
Mustafa Aminata Lo ko ci gis mooy Bamba Baari Saxaaya.
Yaay Baara Basiru.
Maam Seex Basiiru Baaray maamam. Kii mooy gaynde Baara. Basiiru Baaray maamam. Kii mooy gaynde Baara.
Basiiru Baaray maamam.
Kii mooy gaynde Baara.
Basiiru Baaray maamam.
Kii mooy gaynde Baara.
Basiiru Baaray maamam.
Kii mooy gaynde Baara.
Basiiru Baaray maamam.
Kii mooy gaynde Baara.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fee. Yow la nu yaakaar abadan Baari Saxaaya.
Bas yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fee. Yow la nu yaakaar abadan Baari Saxaaya.
Yaay Baara Aminata Lo.
Mustafa Aminata Lo ko ci gis mooy Bamba Baari Saxaaya.
Yaay yéen waa géej gi.
Yéen waa jéere.
Benn baara am naa ndam.
Baari Saxaaya.
Yaay yéen waa géej gi.
Yéen waa jéere.
Baara am naa ndam.
Baari Saxaaya.
Sëriñ bi nee na jarul protocole.
Jenn.
Jenn.
Jarul protocole.
Sëriñ bi nee na jarul protocole.
Yow sama xarit.
Nee na yow xaritam.
Léegi laay wax ñii ci oto bi.
Nee na léegi lay wax ñii ci oto bi.
Depuis ay at.
Depuis ay at.
Journée Serigne Bara.
Nee na journée Serigne Bara. Nee na kenn du la ci jiitu.
Te boo ñëwee.
Soo ñëwee.
Doo ma nuyoo loxoy
Doo ma nuyoo loxoy neen.
Lii.
Lii.
Lu ma waroon a yàgg def.
Lu ma waroon a yàgg def bu yàgg.
Dafa yeex.
Dafa yeex.
Jël sa baax.
Yow Cheikh Al Becaye nit ku baax.
Ku mën a wax lu baax.
Ku mën a wax lu baax nga.
Ku sa kàddu rafet.
Nee na ku sa kaddu rafet nga.
Ku yaru.
Ku yaru.
Mën a jox nit cër.
Nee na ku mën a jox nit cër.
Ku bari kersa.
Nee na ku bari kersa.
Amoo lu dul Njaasaan.
Amoo lu dul Njaasaan.
Ni ñu demee.
Nii ñu demee.
Bu ñu duggee Njaasaan.
Bu ñu duggee Njaasaan.
Rafet na.
Rafet na.
Jekk na.
Jekk na.
Ñu ñëw ba ci yow.
Ñu ñëw ba ci yow.
Lu ma programmé ca Dakar.
Nee na lu mu programmé la ca Ndakaar.
Dakar la ko waxee.
Yàlla seen.
Yàlla sedd na.
Dakar lañ ko waxee.
Ndax.
Ndax.
Sa jikko.
Sa jikko.
Ak sa mbaax.
Ak sa mbaax.
Sa yaru.
Sa yaru.
Sa xàmmee.
Sa xàmmee. Ak sa ràññee.
Loolu rek mooy kàddu.
Loolu rek mooy kaddu.
Ma ànd ak sëñ Maam Cheikh.
Mu ànd ak sëñ Maam Cheikh.
AIS.
AIS.
Ak sëriñ Mamour Dende.
Ak sëriñ Mamour Dende.
Sëriñ Seydou Sy.
Sëriñ Seydou Sy.
Sëriñ Cheikh Sarr.
Sëriñ Cheikh Sarr.
Sëriñ Cheikh Anta.
Sëriñ Cheikh Anta.
Papi Gueye Male.
Cheikh Papi Gueye mi toog.
Ak Mandaago ak jànkat yi.
Ak Mandaag ak jàngkat yi.
Ak Sagna Mbaye mi.
Ak Sagna Mbaye mi.
Ak Alaaji Medoune Fall.
Ak Alaaji Medoune Fall.
Moom gis naa ni sax.
Moom gis naa ni sax.
Dafa am candidat.
Dafa am candidat.
Moo tax bi sëñ Khalifa di wax sama candidat.
Moo tax bi sëñ Khalifa yi wax sama candidature.
Mel na day dawale ak
Mel na ni day dawale téléphone bi.
Waaye moom da nga kalaate sa bopp.
Waaye yow da nga kalaate ci sa bopp.
Kon Bécaye.
Kon Bécaye.
Ak Modou mii nga xam ne.
Ak Modou mii nga xam ni.
Dafa bokk ci ñun.
Dafa bokk ci ñun.
Di ku yaru.
Di ku yaru.
Di ku baax.
Di ku baax.
Loolu rek mooy kàddu.
Loolu rek mooy kàddu.
Sama xol daal sedd moo tax.
Bécaye, sëñ Bass, jëmm ji toog, maamam nee na maay jëkk première taalibe boo xamante ni bi maay jëkk jébbalu ci Cheikh Mouhamed Kounta. Mooy góor gi bu naa ma mbaay ñu ni ko lan, mu ne 4 heures de matin La Cheikh Bou Kounta gane àddina à 7h30, ma génn ci biir jàkka ji, dajeeg magam maam Khalifa, mu ne ko gan ga sama baay doon wax gane si na àddina bi. Nee na ma dem, ma ne ko anamu? Mu ne ma nga néegu maam ma Koddu Jóob. Ma fekk ko fa, yëkkati ko, ni ko asalamtu nafsi. Ñu ànd. Nee na tàggootuma ak Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mi nga xamante ni bi en 1883 ñu sa ànd sanc Ndiassane, muy ñaari kër, kër maamam, kër Cheikh bu Mouhamed Kounta, amul beneen kër. Kon sa ñëw bi fii du hasard. Maamam gaañu en 1910, moo jëkk Cheikh bu Mouhamed Kounta ci biir rawdu bi. Loolu kenn musu ko gis. Mu ne ko sa kóllëre rek jàkka ji du ma ko dindi, ne taawam Cheikhul Bekkaay dencal ma ko fii, ne taawam bu ma génnee àddina nag ma def fii ci wetam.
Dëgg la, ak coono moom.
Ñoom ñaar rek ñoo nekk ci biir xam. Kon boo wàññeekoo jaar ci ñi sant Kunta sargal leen bisu tey bi, sëñ Bass wàññeeku ñëw kër Bécaye sargal ko, affaire bi du hasard.
Dëgg la Mbaye. Bécaye boole ci ay bokkam gërëm ko.
Jërëjëf Ahmed. Ñii lii mu wax rek li ma dala ko dal. Bu naa ma bàyyi seen maam. Waaw. Pape Mbaye mii mooy xalifa njaboot bu naa ma Mbaye. Waaw, mais fii moo fi suñu xalifa. Man nag sama xol daa set.
Xalifa géwél yi.
Waaw. Sëñ Bass Xaadim Awa Ba dafa baax.
Li mu defa rëy, sëñ Xaadim, li nga defa rëy.
Ah, sëñ bi reeroon naa ko, sama xol sedd na. Lii rek laa bëggoon, lii rek laa bëggoon Mbàkke, jërëjëf.
Man sama xol sedd na ndaxte lii mu wax ni dafa sëñ bi danoo yàgg nag. Danoo kii moom sama yaay daan naa ko jox. Mooy sunu xalifa, mooy sunu nijaay. Fall la sant. Taalibe Alaaji Maalik. Sunu maam noonu la defoon. Ñi danoo dem Touba. Ma nga mbay mu nga mbaaya nga Touba, Aliou Fall Bassar, Cheikh Kandji ma ca Njaaréem moo doonoon sëriñam. Kii ñëw sëriñ Abdou Aziz ak moom ndeyam yegg ci sëriñ Abdou Aziz ndax baayam Maajoor. Man sama baay ne fii, ndax baayam ne fii, maamam ne fii, te tey ba jaay génn ñooñu ñëpp soqi ko. Kii sama doom, kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Kii sama kóllëre la. Ba nuy jàng, ba nuy am 5 at ba léegi ñooy ànd. Ñoo bokkoon classe su sixième booba ñuy wax sixième daara. Ah, kee toog sama rakk bu jigéen la, kee sama doom la. Ah, Cheikh bu mii doon wax léegi, baayam sama rakku baay. Ñun fii la ñu bokk. Waaye li seddal sama xol, sëriñ bi ba muy tàmbalee di def conférence di ñëw 2STV, man mii maa daan def publicité, di ci def ay reportage. Avant congrès bi di ñëw, dañoo daan jël ay salle yu ndaw def ci ay waxtaan, waxtaanu diine.
Dëgg la.
Booba man maa nga ca woon. Mu ànd càng ba léegi nag mu ràññee xam ne sëñ bi ku ne dugg na fi, waaye dugg bi mu fi dugg neex na ma. Parce que yonent bi sama xol seet bu na guy. Et puis nga ànd ak samay mbokk Seydou mii, Seydou ku baax, ku bëgg Sëriñ Touba, gis naa ko fi ci moom. Man sexante nag Yàlla moo booleeg moom, daf maa bëgg.
Waaw, lool lool lool.
Samay mbokk lañu.
Lool lool lool.
Kii fépp ku Moodu mii ku ñëw fii ci kër gi ci ku baax fekk ko. Waaw, sama jarbaat la, nit ko baax la. Sama soxnaa ngi fekk, samay rakkat, samay doom ak ñëpp.
Bécaye, Bécaye, yow soxna.
Nii ne kii sama doom. Télé ba Bantamba TV moom mi moo ko yor.
Xaaj Bécaye.
Waaw.
Yow da ngaa baax. Waaye askan wi bokku ci. Gis nga ñaari métiers yi lañ gën a yàq ci réew mi, ak cëriñ ak ngéwél, te du yàqu mukk. Gis nga sëriñ dëgg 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 du fekk sax fu ñu yàq cër, ndax sëriñ lu yàqu moo ko war a defar. Gis nga géwél dëgg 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 du yàqu xew, du wëri xew, du toog ci bunt yi di kar nit ñee ka xëcc mbubb nit ñi. Yow nag dañu laa bëgg ndax sa jikko, ndax ñun ay ndaw lañ yaroo ci keppaaruk Sëñ Tuubaa ca daara ja, dooni géwél fier ci lool, waaye wut nag fexe ba wut adresse boo xam ne mooy géer gi njëkk ci géwél. Sama sëriñ ma ko wax, nee na géer gi njëkk ci géwél ak taalibe bi njëkk ci cëriñ, sëriñ am dina ma ko firi. Nee na taalibe bi njëkk ci cëriñ mooy fexe ba liggéey ca tool ya. Nee na géer gi njëkk ci géwél mooy fexe ba am métier di liggéey. Nee na ñoo war a njëkk premier géer, li ci des nag soo ko nekk ay complément. Kon nag yow dañu laa naw ngir sa jikko.
Ak saw melo ak sa mbaax. Yàgg naa la ko wax fu ñu daje, dama naan la Bécaye, man dama laa bëgg ngir si jukko ju rafet. Waaw, barke Serigne Touba, ndax dafa réglé, dafa fooyewul boppam, te nit du fooyee boppam bu yow moom rendi boppam, ndax dootu jariñ. Jërëjëf Mbaye, bëgg nañ bu baax.
Fekk naa ko Amérique mu koy dox.
Sëñ bi, ñun géwél yi ñu bari teraanga lañ.
Sëñ waaw, te xaaral Papa Dieng, rakkam ji mu àndal maam Cheikh, dama kaa fekk ci Amérique muy dox lii muy dox lii muy dox, mu doon nit ku baax. Sa mag ji, sa kilifa bii, yaatal na njaboot Xaadimu Rasuul.
Mbacke Balla.
Foo dem ba taxaw leen. Taxaw leen nii la mel na ay géwël la nu sëñ bi nga baax nga ma baax sëñ bi. Foo dem ci réew mi fu ñuy waxee lu baax, boo demee fekk ko barke yonent bi. Man fu ma dem lu baax rek fa am, dama ko fay fekk mu toog te dama koy fokk jox ko cëram. Président taxul nga yem, nga doon premier ministre taxul nga yem, nga doon ministre taxul nga yem ko, loo mën a doon tax nga yem ko, ndax personnalité Xaadimu Rasuul lay demee ko. Sëñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Man nag ku ne dugg na fi ci kunta kuntaak ñëpp, waaye fii nga ñëw nii tey sama xol da cee seet. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér.
Sëñ bi, Du ma tàmm di wax lu bari, sama wax bariwul si.
ci barke yonent bi.
Xam nga loolu laay ñaan, nga ñaanal ma ko Yàlla ma am gudd fan ak wér. Man sama waajur njaxalaan la jógee. Saa xawal ngoom mooy sama maam ak Codé Diouf, maa kër sëñ Baara, ku ci faatu fa la lay denc.
Mbacke Balla, damaa dégg sama maam ji di faral di wax.
Xalifa géwél yi, sëriñ bi ree leen lenn rek laa bëgg a wax. Ñun dañuy géwélu Xuraysh, te li la koy wan mooy lii: dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nodd si jumaay bi, di nodd si jàkka ji, ñooy Bilal bi, di géwélu Cheikh bu Mahmed Kounta, di géwélu sëñ Touba. Sadiqun musaddaqun sidqun sayyidil mursalina imaamil muttaqin. Ci gaañi nga xam ngeen kan mooy Seydina Muhammad, borom bareeroon ba ca Madine, doomi Abdoulaye Jaga Minato. Koko ma jaral takk ndigg dari nopp doonu géwélam Seydina Muhammad, Sey Nabil Karim. Yee def leen ni ñu magal Seydina Muhammad. Sang boobu moom la ñuy woye Muhammad.
Mbacke Balla.
Ñi naan ko Ahmad Amidun Mahmudun Ahidun Wahidun Mahi Nasirun Aqibun Taha Yasin Tahirun Mutahharun Taibun Sayyidun Rasulun Nabiyun Rasulu Rahmat Hayyimun Jamiun Muxtaayin Muxtaafan Rasulul Malaayini Rasulu Rahati. Ñi naan ko Kamilun, ñi naan Iklilun, ñi naan ko Mudassirun, ñi naan Muzammilun, ñi naan ko Abdullahi Hatimu Rusuli Mubiyin Muhyin Muzakkirun.
Mbacke Balla.
Waaw, moo wax ci loolu.
Mbacke Balla.
Waaw, dafa baax Bécaye, dafa baax.
Waaye sëñ bi, suñu xol sedd na de.
Mbacke Balla, nga baal ñu. Nga baal ñu, Mbacke Balla.
Joxal ma jigéen ñi ci waañ bi.
Jigéen ñi ci waañ bi nee na lii yéen a ko moom, joxal leen ci
90 000 la na 90 000 la, yéen jigéen ñi yéen a ko moom.
Mbacke Balla. Mbacke Balla.
May leen sëñ bi, may leen
Bëgg nga baal ma rek.
Sëñ bi fi muy jaar.
Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, yàlla na taxawaay bi yàgg.
Ñun yaa rabbal alamin. Jërëjëf Mbacke, kontaan nañu.
Xalifa géwél yi laa jox. Waaw, seen xalifa laa jox.
Xalifa géwél yi.
Seen xalifa laa jox.
Def nga lu baax.
Xol seet na, jox nañu de, wàcce nañu.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Waaw, kon Kon kay alhamdulilah rabbi, xalifa géwél yi, kontaan naa ci yow Mbacke.
jërëjëf, kontaan naa.
Te it naa dog ak yow kóllëre gi. Barakat Seydina Mohamed. Bécaye, ah man nag dew ma kër Astu sax, man ci yow mii laa yem, yow laay seer de. Man dematuma kër Astu, dem leen yéen. Man maa ngi
Yow li ma la waxal man ci yow la.
Maa ngi seer
Damay toog ba Tiwaawan.
Bécaye.
Damay toog ba Tiwaawan ba Dakar ba fu ne.
Nag dama ne man dimbali ma rek ngir Yàlla bàyyi.
Mais ñëwul woon du
Man ñemewuma bañ a ñëw man.
Ah non.
Xaw ma kan, waaye man
lii moo fi ne de. Leneen ñëw.
Teraanga dongo fi ne, leneen amu fi. Nii ngeen def topp ma ànd ak sëriñ bi ñëw ba fii ci biir kër mais sedd na sama xol. Bu sëñ bi waxoon man dong ma topp
Waaye yow danoo bokk lépp, li ñu bokk mën nu ko séddoo. Danoo bokk maam, bokk lépp, li ñu bokk mën nu ko séddoo.
Maam ñoo bokk lépp te lekkoo dara bàyyi say Yow Mbaye, lekkoo dara bàyyi say bokk.
Mayal ma ko beñe, joxal ma ko.
N'importe quelle heure sama téléphone day sonné, dama koy wax akulaay taala Yàlla fi ne, te fu ma la wooyee nga wuy ma.
Waaw, loolooy war.
Waaw, dama koy seede fii sa kanami njaboot gi.
Moom daal Yàlla na Yàlla.
Te loo am jox nga nu ci. Mbay, Yàlla nga dund te Yàlla nga fi yàgg ci barke Cheikh Abou Mouhamad. Jërëjëf Mbaye, kontaan naa.
Am na fu muy waaj, xaar leen ko de.
N'importe quelle heure.